Lyrical Sénégal. Yeah. Lyrical Sénégal, man. Buzz MC. Check money. Lyrical Sénégal. Jàmm gën ci yow for real dog. Lyrical Sénégal.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Senefocus TV, sunu mbokku chers internautes yi, ñu ngi am mbégte ak contentement baax di leen présenter seen émission Seet si ma.
Yeah.
Tey nag ñu seet si ki nga xamante ni moom mooy un artiste qu'on appelle Buzz MC, dëkk fii si Diamaguène, def lu rëy. Moo tax moom tey ñu teew fii ak li nga xam mooy suñu production, muy waa Senefocus TV, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom la defal waa Diamaguène, Diacksao, Sicap Mbao, muy benn studio bu am solo boo xamante ni tijji na ko fii, jagleel ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy les artistes, jagleel ko ñi nga xam ñoo doomu gox bi, muy doomu Diamaguène, muy Diamaguène ci yow Record, muy lu am solo. Duñ def rek lu dul nuyu ko, dalal ko li nga xam mooy suñu émission Seet si ma, waxtaan ak moom ci li nga xam moom la fi def, muy studio bi. Bu ko defee ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, Buzz MC.
Yeah, maa lay fay, ma brother. Maa lay siyaaraat lu bare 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 bare, xam nga. Di nuyu waa Sene Focus, xam nga, suñu chaîne, xam nga, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla garanti mu dem ba egg fu télé yi egg quoi, wala mu roppi leen.
Amin, amin, amin waay.
Voilà, maa ngi nuyu tamit aussi waa Diamaguène ci yow, waaw, sama staff, di nuyu waa label bi, di nuyu association ARTD, mooy artistes yi nekk Tivaouane Diacksao yëpp, muy sëp.
Ok. Ok, ci kaw bi la nuyoo ba pare, dalal la suñu émission Seet si ma. Tey nag def lu seet si la ak waa Senefocus TV, waxtaan ak ci yow li nga xam def nga ko fi, cette inspiration Diamaguène ci yow Record. Avant tout rek, tout boobu foo ko jëlee?
Bon, xam nga, man ku xam sama carrière dëgg, bu yàgg suivre Buzz MC, war nga xam ni Diamaguène laay représente quoi. Yàgg na, 98 ba léegi maa ngi fi di game quoi. Donc dafa am lu ñu tuddee ci hip hop representing.
Ok.
Waaw, lu olof naan bay sa wewu tànk.
Donc am si.
Waaw, fi nga nekk da nga ko war a représenter quoi, ci image, ci couleur, xam nga, ci concept, ci doxalin ak lépp.
C'est vrai, c'est vrai.
Donc loolu moo ma poussé sax en ce que mu am imagination créer slogan bi quoi. Diamaguène ci yow bi sax dañ ko créer juste c'était pour gars yi di ko froma, di ko ku nekk booy sowloo sa morom di ko wax quoi.
Ok.
Diamaguène ci yow mu nekk benn nuyoo, xam nga. Loolu di law di law law ba Diamaguène ci yow record judd ci quoi. Ba pare nekk biir Diamaguène.
Ok.
Déjà loolu noonu, xam nga. Waaw, ku ma xam daal, maanaam ku ma xam dëggantaan war na xam lii du cas quoi, nekkul lu garaaw quoi, voilà.
Si, si, si. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais comme tu as dit, gis nañ ni y a beaucoup d'artistes qui sont ici à Diamaguène, ay Diack, bëggoon nañ lu mel nii, te yow la ci Yàlla jaarale. Tey ba yëgee nga am ci loolu?
Waaw, mais Yàlla la rek. Yàlla la, nekkul sama mën-mën, nekkul sama garaaw garaaw lu quoi. Xam nga, Yàlla mooy xool ku ko neex. Tey am na ci boo yoo xam ñun jiit na leen ci carrière. Tey fu ñu egg seen niveau ak succès, ñun egguñu foofu. Foog ngay nangu quoi.
Waaw, dëgg la.
Waaw, loolu Yàlla moo koy def. Déjà lii c'est un projet bi nga xam dafa yàgg.
C'est ça.
Depuis 2011 maa ngi ci. Waaw, di ci dox di ci dox, xam nga, rien que mënoon naa teg sama studio bopp sama gàlle.
Waaw, yàgg na yàgg. C'est vrai.
Mais dama ne chaque bopp koñ booy benn boy bi sound nga foofu, wala benn boy bi def buy danse, wala leneen ak leneen, wala bi def beneen art.
Si, si.
Le pourquoi man mënu ma ñëw teg loo xam ne, xam nga, ñoom ñëpp dañ ciy gis seen bopp. Te xam nga rek new generation dañ may topp Buzz, tegal studio, ñun sonn nañ quoi, di génn outside, di dem fu nekk.
Waaw, dëgg la. C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Man leen Yàlla baax na quoi. Kon donc ren la ko Yàlla di soog a dogal par le biais du maire aussi, parce que maa ngi koy saluer de passage, madame la maire Fatou Bintou Ndiaye.
Waaw. Waaw, foofu laa bëggoon ñëw sax, parce que gis nañ ne maanaam jour inauguration bi, y a beaucoup de monde qui sont ici, ñëwoon nañ fi, bëri fi lool.
Voilà. Voilà.
Monsieur le maire ak ñeneen ak ñeneen, ndeysaan, kontaan ci loolu. Jour boobu ban yëg-yëg nga am ci teewaay boobu noonu?
Waaw, non, kontaan rek, parce que xam nga li may wax, des fois mën nga am moyen teg projet yu bari. Mën nga louer ay chaise, lu gars yi di wax rek, gars yi on a l'habitude de le dire quoi, louer chaise, louer lépp, mais nit ñi mënoo leen louer.
Ñu mënoo liw nit ñi, c'est vrai.
Am na ñoom dañoo jóge fu sori, ñii jóge Pikine, ñii ñëw fi, xam nga, mu leer na instant yi du studio bi kese quoi, mais jëmm ji moo leen indi, parce que dama yàgg saafante ak ñoom ay years, xam nga.
Si. Ok. Ok.
Waaw, donc lu may wax rek, maire bi fu toog mos nañ teg ci projet yi man ak moom, mais Yàlla amoon nga yéene, mais Yàlla sottali ko quoi.
C'est ça, c'est ça, ouais.
Léegi ba ma ñëwee man ci maire bi wax ak moom, xam nga, teg projet bi, indi benn programme ne leen lii ak lii ak lii la, ñoom dañ cay sawar, yëkkati caabi saal jox ma.
Ok. Ok.
Waaw, ma nekk ci nag di débrouiller nag, di rayante, di débrouiller, di débrouiller, xam nga rek, ba actif yi nii ak appui équipe municipale bi, ñoom Assane Villiers, ñoom Mamadou Sène, xam nga.
C'est vrai, c'est vrai.
Parce que gars yi ñuy wax rek nga lépp loo xam ni nga gore mayu la ko, xam nga, du la ko xañ quoi.
Du la xañ, amul sikk, dëgg la.
Donc foog ñu génnee foofu tout le temps. Nit ku jàpp sa carrière, jàpp ci benn affaire, même bu dee benn pepp suuf rek, wax ko quoi, mu dégg ko, parce que loolu mooy wàllu gor quoi, voilà.
Dëgg la, dëgg la de. Donc le budget de cette li nga xamante ne moom mooy projet bi, sa xaalis la wala dan la appui wala?
Waaw.
Parce que lii, parce que boo xoolee studio bi moom, ça fait du fortune, ah, xaalis la.
Waaw, sama xaalis la. Sama xaalis la.
Ah, c'est vrai.
Sama xaalis la. Waaw, j'ai les dossiers, j'ai les papiers signés, affaire yëpp. Sama moonin la. Lii jiitu naa ci waa mairie bu yàgg sax.
C'est vrai.
Bu yàgg a yàgg yàgg, parce que 2019 la sama album génn.
Ok.
Mu ngi tudd Melokaan, son bi ngay déglu ci la bokk.
Melokaan, waaw, melokaan, wax nga dëgg, waay.
Liñ ci desoon épargne dañ ko denc.
Ok.
Duggaat ci dëkk bi, lu jënd suñu projet avec les moyens de bord, ñu ñëw teg lii. Déjà matériel rek ngay gis fii, Presque 2 millions 5 mille la.
Oui, xaalis C'est vrai.
ci matériel li ñu teg. Yaa ngi dégg, bokkul ak oussage bi, parce que ba ñuy ñëw fii salle vide la. Salle vide bu ñu fi fekk nag dafa nekk benn affaire boo xam ni neexul woon. Ñu lijjanti bois. Fii boo moytul, xam nga, presque def nañ ci presque 12 palettes de quatre bois.
Pour mu bouxé ko.
Waaw, teg ci 1500 tablettes nen.
Chou.
Doog ci teg éponge.
Liggéey la.
Fii ngay toog nii ay palettes lañ fi teg. Déjà loolu noonu yombul quoi, oussage bi rek. Mënu ma la wax ñaata lañ ci dépense.
Dëgg la,
Mais daf ko jar, parce que lu tax mu jar ko mooy booy di ñëw dañ ciy jëriñu. Xam man tey man nekkul man studio bi sax maa ko moom.
Dëgg la.
Boo gisee ne ma nekkul maa ko moom, mooy ki ñëw di enregistré, yaa jël sa son yóbbu ko, xamoo fa la son bi di yóbbu.
Ok, c'est vrai, ouais.
Donc da ngay teg benn affaire, mais nekkul yow yaa siy jëriñu sax boo moytul.
Dëgg la, dëgg la.
Donc dañ ko teg te Yàlla tax, teg ko pour ñëpp. Ñëpp gis seen bopp. Ba pare ñëpp xam ni lii, xam nga, Yàlla moo ko fi teg, indil ko waa dëkk bi.
Dëgg la.
Voilà, donc c'est ça quoi.
Waaw, dañu doon gis que li nga xam ne moom mooy jeune génération bi, new school yi. Ñu bëri bu naan arrêté dañuy génn Diamaguène, génn si Kambo, dem town yooyu noonu. Dem affaire bu rëy, mais affaire boobu da leen daan touché, gars yi di leen utiliser. Mais tey jii ñoom bi li amee tey jii nii, jeunes yi naka lañ comporté woo, naka lañ
Waaw, mais kontaan. Kontaan du ñàkk nag ñu nekk ci ruq-ruqaat yi, parce que ku nekk ak fi nga fiil. Comme nu maquette bi ni ngay dëkk ak maquette man bi tey. War a jënd ay Jordan wala ay team, nga dem ba Colobane romb ko. Loolu day am si business bi nii. Am na ñoo xam tey il préfère dem ci beneen studio ne fii laa enregistré, wala fii laa ñawloo, wala fii laa jëndee dàll bi. Daa am genre nit di mel noonu. Mais ñun on n'est pas des complexés, parce que depuis ba ñu njàgg représente Diamaguène, ba ñuy gis ni Diamaguène, xam nga, réputation bi léegi lii, ñun dañoo resté siggi.
Dëgg la.
Avancé na ñun, xam nga.
Am ambition quoi, vision.
Merci beaucoup. On est lucide.
C'est ça.
Dañuy teg li nga xam ne carrément day avancé. Yaa ngi dégg. Am na boo yoo xam nag, bon, kontaan nañ si parce que yéene bi la. Am na ñoom dañu ma yéene li ma teg nii.
C'est vrai, c'est vrai.
Kontaan si man tam, ma yéene leen pour seen production suba mu jaaree fii nii quoi.
Mu jaar fii. Dëgg la, dëgg la.
Voilà.
Mooy dëgg, mooy dëgg.
C'est ça quoi.
C'est ça, loolu la vraiment lu rëy rëy la, parce que lii gis naa ñu bëri bëggoon nañ ko, mais mënuñu ko am, mu jaaree ci li nga xamante ni moom moo di yow. Donc gis nañu aussi ñi nga xamante ni moom les autorités. Est-ce que tey ñoom, parce que samay dëgg chaque jour ñoom loolu seen problème, chaque jour loolu seen problème, yéen jeunesse yi mu leen fexe ba am ay salles yoo xamante ni ma répété wala genre noonu wala genre yi, mais qu'est-ce qui se passe quoi? Parce que ñoom ñoo liggéey wala yéen tendre envers elle?
Bon, c'est-à-dire artiste tamit dañoo xaw a am défaut. Waaw, commençant par moi, parce que metti baaxul.
Waaw, c'est vrai, ouais, c'est vrai, ouais.
Yow munoo fexe ba sa wërsëg yow ma xañ la ko.
Dëgg la.
Yow munoo ma xañ sama wërsëg, parce que Yàlla moo ñu sàkk.
C'est vrai.
Nu ñu ñëwee ci monde bi noonu la ñuy delloo. Te ku nekk da ngaa ñëw, kon yaay delluwaat seul.
C'est vrai, dëgg la.
Donc foog ñuy bàyyi loolu xel quoi. Bon, déjà ñoom tamit, bon, les autorités dañoo xaw a mën politique nag. Dañoo xaw a yéeme trop.
Waaw, dëgg la. Heure bi la ñu yëngu quoi, heure bi.
Merci, waaw, c'est-à-dire boo ñëwee dañ naan la noo dajaloo leen.
Ah, dëgg la.
Doo fekk bu dajale artistes yi jafe. Ñoom si loolu la ñu focaliser rek na ah ñoom dajaloo wuñ, kon ñun mun leen jox benn budget. Mais Yàlla ak ndogalam, li ma la wax sànq rek, dama job benn programme, job benn neem bu tudd ARTD.
ARTD.
Artiste de Tivaouane Diacksao. Li nga gis nii Diamaguène Show Record bi nii, ça n'a rien à voir ak loolu.
Ok, ba structure la quoi.
Waaw, parce que dama ne comme que structure association bi teg nañ ko, artistes yi am na ñu si adhéré wu. Le pourquoi mënuñu am benn studio boo xam dañuy jaayante? Parce que mënoon naa jël sama jiis ma dañ ko sama daawoon.
C'est vrai, ouais.
Wala ma dem investir ko feneen. Mais dama ne léegi naa jéem a maanaam anticiper. Teg benn affaire boo xam ne ñoom bu ñu ñëwee.
May leen fit quoi.
Merci beaucoup. Dinañ ñëwee léegi day jëmal association bi.
C'est ça.
Te mun naa ne depuis des années, mun naa wax 35 ans wala 40 ans ah de musique fii Diamaguène, mosuñu teg association bu dugal récépissé. Kon récépissé bi dugg na te bientôt incha Allah.
C'est vrai. Waaw, boobu moom maa ngi fa, ma bokkul ak boobu noonu ngi kii.
Merci beaucoup.
Voilà, c'est ça, waaw. Boobu moom maa ko assisté woon quoi.
Merci beaucoup.
Incha Allah xam naa dina génn.
Waaw.
Waaw, ci kaw bi na ñëw si li nga xam mooy studio bi. Diamaguène ci kaw Record. Ndax programmation wala ngeen def en live, c'est-à-dire que comme ñi nga xam ñeneen ñi nga xam ne ni bëgg nañ en live. Nga matériel en live. Loolu tamit def naa xalaat nga ko ci pour def ko ci aussi.
Si, moo tax sànq ba nga ñëwee sa produit bi ma ne ko ñun pareeguñu quoi. Parce que fii pour ñëpp la, pour ñëpp la, ñëpp.
Waaw, dëgg.
Ñëpp la ñu bàyyil porte bi, nekkul ñun ay maanaam man je suis un artiste rappeur. Mais est-ce que je fais du rap kese?
Ouais, c'est ça.
Man des fois damay def vibes, damay def leneen leneen. Boo gisee ñu def ko box nii, maanaam dañoo ñëw def ko cabine. Lépp lañ def cabine, gisoo micro bi nekk à côté nii, lépp lañ def cabine.
Gis na, waaw, dëgg la,
Fii dañ fi prévoir def ay matériels yoo xam ne pour live la. Xam nga, ay batterie, clavier, yeneen ak yeneen. Pour gars yi bu ñu ñëwee soxla. Am na ñoo xam ne aussi comme ay zakir lañ quoi. Ñooñu dañ leen soxla fii. Xam nga, tijaan yeeg, murit yeeg, cantaakoon yeeg, xaadir yeeg, ñeneen ak ñeneen, képp ku soxla pour tëgg fii boo ñëwee day yaatu.
Xaadir,
Ñii def slam, ñii def, xam nga, pip, boo ñëwee fii da ngay kii quoi, da ngay jàll. Amul benn problème.
Mais tey jii ñi nga xamante ni moo di Diamaguène Record bi, est-ce que am na ci ay sponsors yoo xam ne ni ñëw nañ envers toi pour appuyer ci li nga xamante ni moom moo di projet bi?
Waaw, xam nga, mun naa la ne ñun ñooy suñu sponsor bopp ak quelques copains yoo nga xam ni comme ku mel ni comme si maa ngi koy saluer de passage. Moom mun naa ne depuis sama carrière bu njëkk.
Moom daf ci jàpp quoi. Comme si depuis sama carrière su ma ñëwee wax moom mënumaa defal 1000 francs te mayuma 5000.
Ok. C'est vrai, ouais.
Déjà kon moom am na leneen lu muy xool au delà sama personnage, mais mu ngi xool moom lan la mën a def ci dëkk bi quoi.
Mhm.
Yëpp moo ko job, moo job fond de scène yeeg yëpp.
Mhm, mhm. C'est ça, ouais.
Comme si Abdou Komé, maa ngi koy saluer de passage.
Mhm.
Am nañ yeneen tamit ku mel ni tamit xam nga waa Zundumu Fuken Cook, xam nga waa Daf Giro, ku mel ni Émile seen manager, ñoom Pipa, xam nga Pipa Flo moom moo ma lijjantil matos yi yëpp.
Bah ouais. Mhm. Mhm. Ok.
Waaw, yu bees tax teg ko si ngor, teg ko si njub, affaire yi jaar yoon.
Mhm. C'est vrai, ouais, c'est ça, ouais.
Yeneen ak yeneen quoi, bëri na ay kii ak waa Melo Pays bi, xam nga ci ay design ak yeneen ak yeneen.
Mhm. Waaw dëgg.
Baye Jàpp mu ngi si des, maa ngi koy saluer de passage.
Mhm. Ok.
Ñoom ñoo yor label Melo Pays bi, benn studio la aussi bu nekk boo xam ni mu ngi nekk Liberté 6 extension.
Ok, waaw, Melo Pays, waaw, incha Allah. Liberté 6, waaw. Ok.
Foofu Zikru laa rek la ñuy def quoi.
Waaw, mooy programme quoi.
Waaw, donc ñun ñëpp dañuy job en partenariat ak ñoom, ay 3SA, xam nga ay El Vision Elage, maanaam bëri na quoi.
Mhm. Waaw. Mhm.
Su ma limee damay juum. Tey ñëw ngeen tey nii, xam nga waa Sene Focus te dañuy continuer incha Allah rabi, xam nga ci yeneen ak yeneen ak yeneen quoi.
Ah, c'est ça. Mhm. Waaw, c'est ça, waaw. Waaw, dëgg la, incha Allah, wax nga dëgg, waaw, liggéey bi day gën a yaatu daal.
Voilà.
Voilà, ci kaw loolu, ci li nga xam moo di studio Diamaguène Thiaw Record, ndax am na structure boo xam ne ku ne am nga ca wàllu buy liggéey, programmateur bi, Ndiaye, et cetera et cetera.
Waaw. Si.
Est-ce que ils sont tous ñu ngi fi quoi?
Waaw, gis nga fee dañ fa programme pour ay formation quoi.
Ok.
Fee wax secrétariat moo nekk ne.
Waaw, benn salle bi ne quoi.
Merci beaucoup.
Mhm.
Salle bi tamit fi lañ bëgg a defee yenn formation yi, xam nga formation écriture de texte, DJing, affaire yeneen ak yeneen.
Ok. Kon nekkul rek maanaam studio bu xam ne ni ñëw rek programme dem la quoi, jàngat ak yëpp ci biir.
Non, label la, label la, label la, parce que tey ñaanuñu Yàlla yemale ko ci Sound production.
C'est vrai, c'est vrai.
Sama vision actuellement mooy nan laay xoolee sel def benn présélection pour booy may génne ci benn compil boo xam ni amuñu woon doole.
Mhm. C'est vrai, oui, parce que loolu mooy dundal mbir mi.
Voilà, man ci loolu laa bëgg a yëngu quoi, sans xoolaat ci dara, parce que dama naan booy fi nekk yëpp bëri na ay booy am talent fii nii, ay Bac As, ay Yamli Xa, ay Bës Xalifa, su ma limee damay juum, booy yu baree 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 bare, ay jooy ooleen jooy yooyu yëpp.
C'est vrai, c'est vrai. C'est vrai. Dëgg la, c'est vrai. C'est vrai. Mhm, mhm. Mhm,
Jaksa bi tamit bëri na ay artistes yu bari, ay bips ñu ngi fi, yeneen ak yeneen.
mhm.
Kon donc ñooñu ñëpp mën nañ job collabo ak ñoom, affaire yi gën a yaatu.
Waaw, dëgg la. Mhm. Dëgg la, mooy dëgg, mooy dëgg sax.
Waaw, parce que artiste ku lim da ngay juum, mais képp ku ñëw rek yaatal ñu yaatal rek, war nañ mën a jur dara.
Waaw, dëgg la. Mhm. Waaw, dëgg la.
Bi si des tamit studio bi nekkul loo xam da ngay ñëw indi say vibes rek, parce que li may ñaan mooy damay bëgg képp ku fi ñëw boo joobee mu nekk it,
Mhm. Ñu xam ne c'est vrai.
boo génnee li ngay génnee day nekk it.
Waaw.
Jaral nañ ñu reyante, parce que dama naan lekk sa moonin ak lu mu mënti toll, ñun ñu am respect si biti moo ñu ko gënal quoi.
Mhm. Waaw. Dëgg la, dëgg. Si kaw loolu rek dañuy ñëwaat tout un peu ci la jeunesse.
Merci. Si.
C'est-à-dire que tey jógee nañ ci côté jàmm, ñu wax ci côté sound. Tey jii noo gisee génération bi seen sound? Parce que yéen ñi nga xam ne yéenay leen njëkk ci bagage yi par rapport ak boobu ak tey, naka la, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, mais c'est-à-dire foog ñu comprendre benn instant quoi.
Mhm.
Xam nga nekk nañ ci monde analogique quoi, instant yi ñu ngi ci monde numérique, lépp dafa easy léegi.
Dëgg la, c'est vrai.
Ñun bu njëkk dañ doon jëm jëndi maanaam ay kii quoi, cahier, jënd bic.
Ok. Ah kay, waaw, dëgg la, waaw.
Da ngay yaakaar ne ay élèves lañ sax, guddi gi duñ nelaw, taal sondel fii di bind ba 5 heures du matin.
Dëgg la. Di bind, c'est vrai.
Des fois da ngay julli sax ñëw toogaat pour matal benn 16 mesures rek.
Mhm, mhm.
Mais comme que léegi affaire dafa facile ak mouvance bi ni muy doxee ak benn instant game bi nu mu commencé jël beneen tournure, da ngay xam ne àdduna mooy doxee noonu.
Mhm. C'est vrai, waaw. Mhm, mhm.
Booy ku nekk ak nu mu toll ak jamonoom, mais ne serait-ce que ñu téye woon concept ba léegi ñu ngi ko téye.
Dëgg la, dëgg.
Mais foog ñu xam benn affaire tamit, gis nga forme musicale ak genre musical, ça n'a rien à voir ak contexte bi nekk ci texte yi.
Waaw, c'est vrai, ouais. Ok.
Xam nga tey nit mën nañoo def hardcore ci côté beat, def ay lyrics fake.
Mhm. Mhm. C'est vrai, dëgg la.
Nit mën nañoo def afrobeat wala muy def vibes, def ay lyrics yoo xam ne dafa real.
Mhm. Dëgg la, c'est vrai.
Donc foog gars yi bàyyi loolu xel.
Waaw, dëgg la, dëgg la, c'est vrai.
Donc Sénégal, man dama ko, j'ai l'habitude de le dire, Sénégal ci texte lañ toll ba léegi.
Mhm.
Ba tey ràññew da ngay gis benn animateur bu naan animateur hip hop la, di teg ay funana, di teg ay kabo, di teg ay afrobeat.
Waaw, dëgg la, c'est vrai. Waaw, fanaan naa dëgg, c'est vrai. C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Déjà am na ñoo xam sax ba tey ñoom def nañ stage, def nañ formation, am nañu comprendre, am nañu comprendrewul, te ñu comprendrewul ñoo ëpp.
Mhm. Ok. Dëgg la, c'est vrai.
Te boo xoolee léegi game bi, bon, bëri na ay ONG yi nekk ci alentour di xëcc booy yi, yaa ngi dégg, dañ lay woo na la kaay, ñoom ñoo lay jox ni ngay solo, ñoo lay tegal ay vidéo, ñoo lay lijjantil oto.
C'est vrai. Surtout ça. Si, si. C'est ça. C'est ça.
Mais d'ici 15 ans, 20 ans après si ngay doog a comprendre man ñii dañ ma doon use, ndekete man marionnette laa woon.
Hello. C'est vrai. Voilà, c'est vrai.
Boo gisee gars yi naan stay real, li nga bëgg a nekk nekk ko sa diine, bu la ko dara gënal.
Mhm. C'est vrai. Dara gënal amul sikk, dëgg la, c'est vrai.
Parce que tey boo xoolee bëri na ay ONG yoo xam ne tey dañuy prôné ci wàllu homosexualité, yaa ngi comprendre.
C'est vrai. Mhm.
Tey bu ñu ñëwee xool benn buzz rek bëgg ko iri, mën nañ la jaarale feneen.
Mhm.
Moo tax artiste da nga war a am manager, da nga war a am manager.
Waaw, dëgg la. C'est ça. Surtout ça.
Sa manager fu ñu lay invité sax war na fa jiitu laajte lan moo xew.
Un conseil. Dëgg la.
Imaginel tey man je suis un musulman wala qu'importe, ñu invité ma ci loo xam ni background ba nekk foofu noonu lépp ci affaire homosexualité la, ma joué fa.
Mhm. Mhm. Oui, c'est ça.
Man fan laay layee loolu?
Dan lay joxoñ de.
Non, fan laay layee loolu?
C'est ça, c'est ça, oui.
Kon donc foog booy, waaw, mais bëgg buzz li may wax des fois booy dañu maa bëgg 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 ba duñu xam lu ñuy def.
Te pourtant innocent yi boobaa doo xam quoi. C'est c'est ça, ouais. Ouais.
Parce que bëgg a siiw wala bëgg nekk star, nekk artiste moo ko gën.
Mhm. Dëgg la.
On préfère nekk artiste que nekk star. Star yomb na.
Dëgg la.
Tey boo defoon taatu neen ci Facebook bi, TikTok bi, léegi nga nekk star.
Waaw nga waaw, dëgg la, c'est vrai de.
Yaa ngi dégg? Boo jëloon benn booy tëddee ko, filmer ko, yow nekk Adamo, léegi nga nekk star.
Ouais. Dëgg la, c'est vrai.
Mais dafa am lu ëpp solo. Nga baal ma nag, bon.
Non, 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 loolu dëgg la, dëgg la. C'est ça, c'est ça, c'est ça, ouais.
Ay paroles hip hop la, foog ñu waxe noonu, foog pour muy radical de trop quoi.
Le hip hop, c'est par le changement quoi.
Merci beaucoup.
Ah.
Mais fale booy di bàyyi xel d'ici 40 ans, 45 ans, boo demee tey ba Yàlla dogal nga am benn doom boo xam ni, xam nga, mu ngi génn, ñu naan ko diw mooy sa papa.
Waay.
Parce que bëri na ñuy saawun tey bu ñu demee ba toog ak seen njaboot, rawat na mu tombeeg weeru koor, sawru Ramadan, diggante timis ak geewe wala naafila.
Waaw, waay, dëgg.
Yaa ngi dégg, sa doom xool la, xam ni sa doom xool xam sama papa année sàngam moo defoon son bii, lii la ci waxoon.
Ouais. Dëgg la, dëgg la, c'est vrai.
Bu njëkk tuub neexoon na te Yàlla da la doon jégal sax, ba tey mi ngi jégale, mais léegi net bi du jégale, du jégale.
Waaw. Dëgg la, dëgg la. Waaw, technologie bi c'est ay 100 ans fi lay des.
Merci beaucoup. Donc foog booy bàyyi loolu xel. Am na gars yoo xam ne tey mayuñu la, dañuy liggéey, mais bu ñu ñëwee may la ñuy wax.
Dëgg la.
Buzz dañoo bëgg a collaborer ak yéen, xam nga, pour promouvoir booy fu nekk. Tout ce qui est vidéo mën nañ ko gérer, ma nekk ngaaka na amul problème.
Dëgg la.
Fekk background yi nekk ci vidéo yi yëpp dafa salte, dafa contre diine.
C'est ça. Oui. Dëgg la, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Donc loolu noonu foog am benn vigilance bu ci am quoi.
Waaw. Système boobu nag maa ñi ko comprendre bariwul, bariwul.
Waaw, mais c'est-à-dire am na boo yoo xam ne lu ma la wax rek, booy rappeurs yu bëri léegi ay marionnette lañ. Comme ñun dañoo fekkee première génération bi, bokk ak ñoom ay concert, xam nga, fréquenté leen, déglu leen, doon déglu seen émission yi, di xam ñii lan lañ doon yëkkati.
C'est ça. Old school bi. Ouais, c'est ça.
Tey ay temps da nga doon déglu benn Daddy Bibson wala benn Max Crazy, maanaam doo déglu artiste, da ngay déglu benn wasila buy wax, nga déglu benn Gaston, déglu beneen kii, xam nga, déglu maanaam.
Ouais. Ouais, c'est ça, ouais. Non, non. Dëgg la, billaahi. C'est ça, c'est ça, c'est ça. Ça éveille quoi.
Merci beaucoup. Da nga doon déglu xam ne ñii fi ñuy waxee nii am na lu ñu bëgg si dëkk bi, mais est-ce que dëkk bi jàppale nañ leen?
Dëgg la. Oui.
Léegi nag lu jóg pour yàq système game bi mooy promouvoir booy yi, wala ci homosexualité, ñu dem ba benn léegi tout ce qui est pervers léegi dootul garaaw.
Waaw, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Léegi dégg am nga droit dëkk ak góor jigéen ne ko léegi xam nga sama yoon nekkatul ci yow. Am nga droit dëkk ak koo xam day mandi, day round, nga ne ko sama yoon nekkul ci moom, damay maandu.
Ouais, c'est ça.
Te pourtant warul demee noonu.
Pourtant foofu laa bëggoon ñëw tuuti parce que damay xool bu njëkk ba muy politiciens yi wala dara, ku def nag su noonu damay gis gars yi dañuy génn di old school mu tàng wax ak yow ci lépp, mais léegi dama gis gars yi dañuy low.
Merci beaucoup. Waaw. Waaw. Waaw.
Lan moo waral loolu? Comme ni nga ko waxee ne wàllu homosexualité bi, pourtant les artistes war nañu génn def ci lu yéeme.
Waaw. Mais xam nga dafa am ñaari facteur yu ma lay expliquer rek. Ñun dañoo xaw a am benn public bu féeg boo xam da ngay dem ba da ngay maar bu dee ruyal nga.
Ouais,
Yaa ngi dégg?
c'est ça.
Man lu may wax ne je ne peux pas concevoir show yu gën a mag ci game bi, booy seen lyrics yi baaxul ñoo fay jouer.
C'est vrai, dëgg la.
Te yow mi teg concert bi.
Trap bi moo yàq son bi, moo yàq sax.
Non sax je dirais pas trap, parce que trap genre musical la rek.
C'est ça.
Mu ngi mel ni nga tëgg leget wala ngay def nii di ci rap, table di ci rap, mais lyrics ba maanaam fond bi moo am solo.
Ok, waaw. Waaw, fond bi maanaam.
Léegi yow mu leer na ñi nga invité yëpp siiw moo tax nga invité leen pour sa concert neex, mais am na ñoo xam ne ñoo gën a nekk ñooñu ay ruel, gën leen a am concept, gën leen a am biographie bi normal, gën leen nekk ay artiste, gën leen a nekk ay góor Yàlla.
Dëgg la, c'est vrai.
Mais doo xool ñooñu. Bi ci des mooy doo invité koo bokkulul
Dund lu ngeen dund quoi.
ni ngeen dund, doo invité koo xam ne miinantewu leen, te game warul demee noonu.
C'est ça. Waaw, te divergence lay indi quoi par.
Yow mën nañ bañ a xamante, ma dugg ci net bi xool nga def lu garaaw, ma lijjanti la kóol la sa waay kaay, parce que loolu mooy game.
Waaw, ma apprécier la. C'est ça, oui.
Mais bu ne Buzz miinu ma ko wala fréquenté wu ma, du ma ko invité.
C'est ça, c'est ça, c'est ça, c'est ça.
Léegi nag moom day toog cool jobam. Léegi nag au fil des temps mën na dem ba benn instant boo xam ne moom après day fil beneen concept boo xam ne yow du la neex. Léegi nga toog sa ruqu di kaas loolu, fekk moom lijjantiwu la,
Ok. C'est vrai, c'est vrai, oui. Parce que njëlbeen bi amoon am na nu mu demee.
lijjantiwu la. Merci beaucoup. Kon donc lu may wax rek des fois, siiw amul solo, concept moo am solo, nga téye ko.
C'est ça. Moom solo, waaw, dëgg la. Jàpp Touba.
Parce que gisoon nañ fi ñoo xam ne tey fu ñu romb gelli song leen di jooy, fu ñu woote mu fees, mais tey sañatuñu woote ndax xam nañ kenn di ñëw.
Ouais, c'est ça. Ouais. Dëgg la.
Tey ñiy woote mooy ñi xew. Yàlla mooy def loolu, comme xut bi ni ñuy demee ak xut bu zamaan ni ñuy demee chaque siècle di ñëw di xew si jamono.
Dëgg la. C'est ça. Waaw, chaque siècle, waaw, chaque 100 ans. Waaw.
Àdduna noonu la tournure bu demee bul bi foog nit di nangu loolu.
Dëgg la, c'est vrai.
Voilà.
Oui, muy lu am solo. Dégg ngeen ki nga xam ne mooy Buzz MC, kàddu yu am solo yi nga xam ne rotal na ko fii ci émission Setsima, muy kàddu yoo xamante ni képp ku ko dégg di nga xam ne kii am na lu nekk ci bopp bi, am na concept, am na vision. Ci kaw loolu rek ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy li fi xewoon.
Yeah.
Jóge nañ ci local yi, gis nañ coow li ni mu rëndee, xam nga parang karang lu nekk dégg ko.
Ok. Si. Métti na de, métti na.
Ah, métti na lool, métti lool, mais gars yi ba seet si na rek.
Man de xam nga ne suma waa ji, man moom damaa bëri maata quoi.
Ah, waaw, dëgg, waaw, dëgg. Non, xam naa la sax.
Ñëpp leader yëpp seet si nañ ma,
C'est ça.
mais je suis un acteur culturel.
Ouais.
Man du ma politicien quoi.
Ok.
Je dirais sax nul n'est apolitique, parce que ñaari ginaar bu ñuy xeex sax am na ko faral. Tey boo amoon ñetti doom, am na koo ci gën a bëgg.
Amul sikk.
Mais ñun position bu ñu taxawee, dafa am ñoo xam dañuy xool, yaa ngi dégg, pour ñuy dëggal, pour ñuy def luy yoon, yaa ngi dégg. Tout récemment def naa fi benn inauguration. Madame la maire ñëw na. Dafa am ñoo xam ne seen moyen eggul foofu.
C'est vrai.
Parce que fii centre la. Caabi bi madame la maire moo ko joxe.
Wax nga dëgg, c'est vrai, c'est vrai.
Mënuñu teg benn affaire duñ ko invité.
Te duñ ñëw. Dëgg la, dëgg la, ok, dëgg sax.
Mu nekk nag benn maire bu baax, nekk benn maire bu humble. Yaa ngi dégg.
Dëgg la.
Ba pare elle a participé ci studio bi. Ñëw dugg fii, wane ni fii bërëbam la.
C'est vrai.
Kon képp ku mën a ñëwaat, jàppee ko comme sa bërëb, parce que jeunesse bi dañoo soxla lii, soxla lu ko ëpp.
Bërëb yu mel Dëgg la.
Soxla ay formation. Keroog wax naa ko fii, du ma wax sax maison musicale la quoi, du ma wax fi label la, mais maison de réinsertion la, parce que suñu booy yi nga xam dañoo psychopathe, booy yi déserté, booy yi nga xam dañoo nekk ay diplômé toog amuñu liggéey.
Ouais, c'est ça.
Ay formation mun na leen dimbali.
Dëgg la.
Nit jàng na ba yëy kayitam, nga xëy nekk mu xëy nekk infographe.
C'est vrai.
Xëy nekk artiste.
Dëgg la.
Xëy nekk benn, comment dirais-je, yore benn multiservice di liggéey.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu genre yi ñoo la ko mën a may quoi.
C'est vrai, c'est vrai.
Parce que booy y a beaucoup de diplômés yi nga xam ñu ngi téye seen diplôme nii toog.
Ndeysaan, toog, waaw.
Xamuñu ni ñuy def, ci daara la ñuy wër. Des fois nga jékki-jékki rëcc ci mbedd bi, ñaari copains yi sadik for la tux loola bon xam nga nga sànku.
C'est ça, oui. Système bi yàq la quoi.
Merci. Kon donc ñun suñu rôle loolu la.
Ouais, c'est ça.
Kon képp ku fi mën a toog ak képp ku fi Yàlla jox, lépp looy doxal, da nga koy doxalee ci anam bu nice.
Dëgg la, mooy dëgg.
Parce que leen lay wax de, artiste ci dëkk, activiste ci dëkk, jeunesse ci dëkk, mag mu dëgg ci dëkk, kooku politicien moo war a ñëw ci moom ne ko damaa bëgg ngeen dimbali ma.
Allah tamit dëgg.
Mais bul toog sa siège di xaar pour nit ñi ñëw.
Ñëw, dëgg la, c'est vrai, c'est vrai.
Parce que ku ci xool ci campagne yi ni nga doon def rek, war nga xam ne boo toogee da nga war a gën a continuer loolu.
Dëgg la, c'est vrai.
Parce que da nga doon saraxu, di wàcc mbedd bi, di fëgg porte à porte.
Waaw, dëgg de.
Ni des fois nit gëdd la nga muñ.
Dëgg la.
Léegi boo demee ba toog ci donkaa sigi bi, bu la nit saaga, reetaanal na ko jërëjëf.
Dëgg la. Wallaahi.
Parce que yow yaa ma fal.
Akay dëgg.
Defal ko lu mu bëgg.
C'est vrai.
On a compris que budget bi mi ngi fi. Fépp fu mu yàlla nañ ko dugal foofu.
Ñu ko dugal foofu, dëgg la.
Ñu jaarale ko ci papier yu légal, courrier yu dugg, ñu xam ne lii la war a def, nit ñi job ci. Du buzz, du yow, di kii. Dëkk bi ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Képp kuy fay impôt di yeewu ci dëkk bi, di fi amee certificat de domicile wala certificat de résidence, ci dëkk bi nga dëkk.
C'est vrai.
Léegi nag suñu problème mooy li may wax rek, des fois dafa am benn affaire bu am politiquement. Yaa ma faloon ñoo àndoon moo fi am.
Ñoo àndoon, dëgg la, waaw, dëgg la, day yàq li day yàq kii nag de.
Loolu du yoon.
Dëgg la.
Yaa ma faloon ñoo àndoon, maa si sonnoon. Non, non, ci li nga doon sonn ci lan la? Jaamu Yàlla pour defar sa dëkk la.
Dëgg la de, parce que y a un intérêt interpersonnel quoi.
Merci. Bu fekkoon du loolu kon maire duñ ko defal salaire, danaa ko defal lu la neex.
Dëgg la, c'est vrai.
Mais maire dafa am salaire personnel boo xam dañ ko koy fay chaque mois. Kon ONG yeeg li état bi di joxe lépp pour dëkk bi, na dem utiwaat doole renforcer ko. Bu ko état joxee 10, na uti 20 muy 30 mu teg ko ci.
Dëkk bi, dëgg la. Dëgg la.
Voilà.
Waaw, léegi ki fi toog moom, loo koy ñaax?
Waaw, mais
xam nga ko, xam nga ko aussi quoi.
Xam naa ko. Sama père la, sama manager lay gën a miin.
Waaw, daa mel ne daje nañ kay, mooy tailleur bi ah.
Merci. Moussa Fall.
Waaw, c'est ça. Ndeysaan, waaw, daje nañ, waaw.
Waaw, jibi lay gën a miin. Ji lay gën a miin quoi.
Waaw. Jib, waaw, xam na ko, waaw.
Parce que man autorité yi ñoom ñoo may gën a xam que ma leen fréquenté. Ñu si bëri yoruma seen numéro, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, parce que dama naan man nekkuma artiste bi ndékki ji, nekkuma artiste boo xam day ñëw di indi ay ordonnance, nekkuma artiste boo xam ma lay woo di la jéem a jële jéem a sarax, parce que dama naan lépp loo mën a liggéey ci dëkk bi, man damay jéem a def loolu comme yow.
Man dafa ma C'est vrai. C'est vrai.
Kon donc lu ma koy wax rek mooy association bi fi nekk, du buzz, du keneen, association la, association des artistes. Na xam ne am na association bi fi nekk te artistes yi def nañ bloc. Na ñëw jàpp ci artistes yi, jàpp ci jeunesse bi. Parce que yeneen ñu koy def ci yeneen gox yi ëpp ñu ko xel, gënuñu ko.
C'est vrai.
Des fois nag nga am benn bloc boo xam ni duñ la xamal, duñ la won yoon bi wala fii la wala fee.
Waaw,
Tardivement ngay xam ne nekkate fii nii dama fi fii dama fi échec wala fii nii lii ak lii.
c'est ça. Les conseils quoi, ñi nga xam ne ñoom ñoo war a Ouais, c'est ça, ouais.
Duñ la conseil. Genre conseil municipal sax, bon, dama naan ñoom ñu si bëri defuñu seen rôle. Parce que un conseil da nga war a dem vers l'information.
C'est ça.
Ñoo informer population bi.
Dëgg la.
Gis lu dul yoon nga dem informer waa mairie.
Dëgg la.
Loolu mooy conseil municipal. Le mot conseil ñoom war nañ ko comprendre. Mais fekkee yow conseil nga boo xam ne chaque année da ngay xaar tàndarma wala xaru tabaski. Ba pare chaque instant yaa ngi xool lan ngay yàqee. Dëkk bi du defaru.
Dëgg la, c'est vrai.
Tey ñun li ñuy teg nii, bu ñu neexoon ñu dem représenter feneen.
C'est feneen, c'est ça.
Am na structure yu fa nekk. Bu ñu neexoon ñun staff bi ñu dem jël suñu benn studio wala benn appartement.
Vrai, c'est vrai. Waaw, di fay chaque weer.
Fay chaque weer def studio bi di lekk suñu xaalis.
C'est ça. Waay.
Mais dañoo bëgg liggéey ak jeunesse bi.
C'est ça, dëgg la.
Te pour nga liggéey ak jeunesse bi, foog autorités yi ak kilifa yi ak parents yi taxaw.
Appuyer.
Dëgg la.
Moo tax conférence de presse, gis nga fi imaamu koñ bi, gis nga fi chef de quartier bi, gis fi président des chefs de quartier.
Waay. Ñëpp a ngi fi, waaw, macha Allah kay.
Loo xam ni bon, inauguration studio la. Mais boo xoolee am image rappeur da ngay réer.
Dëgg la.
Da ngay xool image u utilité bi am affaire bi am. Parce que tey képp kuy isbu boo ñëwee ñu lalal la fii, mun nga enregistrer say xasida. Kon donc machine bi moom ràññewul loolu.
Waay, c'est ça.
Machine bi ràññewul rappeur beeg fulaado beeg keneen ak keneen.
Déedéet, liggéey waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Machine bi day liggéey quoi.
Waaw, produit bi la xam quoi.
Merci beaucoup.
Voilà, c'est ça.
Voilà.
Donc xam naa ñu ngi jëm ci cappaandaw gi li nga xam moo di émission waa Seet si ma. Tey ji lay wax jeunesse Diamaguène ak la moo nekk sa kàddu gu mujj, gis nga ko pour li nga xam te nga muy Diamaguène ci yow record, muy studio bu am solo, ah, studio bu nice, macha Allah moom.
Waaw, yeah, noonu la, noonu la.
Waaye te Yàlla gën a yaatu.
Waaw, ñaan Yàlla mu gën a naas, ñu gën a am moyen nag.
Voilà.
Des na de, des na de, affaire yi des na, des na.
Voilà, c'est ça. Waaw, c'est ça. Waay waay, non, day ñëw, day ñëw.
War nañ am benn matériel en live, matériel de répétition.
Waay waay waay, caisse claire yeeg ñoom gars yi yooyu.
Parce que fii ñun, man sama yéene, barke Cheikh Ibrahima laa lay waatal, fii képp ku fi musique, sama yéene mooy ñu dégg la international.
C'est vrai.
Sama yéene mooy nga am visa di tukki di dem di ñëw.
Voilà.
Parce que amoon nañ fay artistes yoo xam ni demoon nañ ba toll benn niveau boo xam ne bu leen waa Diamaguène gënoon a bourse dañuy dem.
Dëgg la. C'est oui.
Ku si mel ni Papis Teranga, ku si mel ni Fall Jifa, ñooñu ay ponkal lañ, nit ñi dàqu ñu leen way, mais leen waa dëkk bi bourse.
Waay waay, dëgg la.
Nit bul xool melokaanam. Man boo xoolee sama jikko du ñu liggéey. Da ngay xool lan laay représenté si dëkk bi.
Dëgg la, dëgg la. C'est ça. Oui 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 oui, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Tey boo déggee Pape Diouf, dégg ay Wally Seck, dégg kii, ay nit lañ rek. Mais nañuy am esprit Pikine ak Guédiawaye ak Parcelles, na ko waa Diamaguène am.
Dëgg la, dëgg la.
Ku nekk nekk sa ambassadeur bopp.
Waay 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 waay, dëgg la.
Parce que xas weesuwul boo nee Diamaguène laa dëkk, ñu xalaat lu bon. Des fois nga dugg benn dëkk te loolu c'est absurde, loolu nekkul.
Waay, c'est ça, ay bandi lañ et cetera. Non, c'est ça quoi, loolu dafay métti, dafay métti, dafay métti quoi, te pourtant ouais, c'est ça.
Loolu nekkul, loolu nekkul. Dëkk bi foo tourné mbalaan wasifa la, foo tourné gaa ngi jàng xasida.
Waay waay waay
Da nga naan koy benn minorité ñoo nekk def leen neex, te pourtant ñi fi def leen neex noonu di ruube ñu bëri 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 dëkkuñu fi.
waay, c'est ça. Waay waay. Dëgg la, ay wàll yaan lañ.
Wala ñun ñu fi juddoo xam nañ loolu. Ñun dañuy dox ba presque 5 heures du matin, fu ne dugg nañ fa, xamante nañ suñu biir.
Dëgg la, dëgg la. Waay waay, c'est ça.
Te ñi nga xam ñoo ko fay def sax yomb nañ récupérer.
Ok.
Donc loolu foog ñu bàyyi ko xel quoi, dimbali booy yi, jàppale leen te Yàlla tax. Tey ay ñoom mbaalo ñu ngi fi, ay ñoom booy Wally de ñu ngi fi, ak ñeneen ñi nga xam ne sax xaw ma leen, ay Adama danseur, yeneen booy, yeneen ak yeneen, ñooñu xam nga ay Amadou, ñooñu war nañ leen jàppale à travers suñuy business.
Waaw waaw.
Voilà.
Tey dëgguma, am na lu ma la woon laaj, ndax tey yaa ngi waajal benn album boo xam ne nii am na solo?
Waaw, maa ngi waajal album ba pare, maa ngi waajal fël ci beneen business, parce que instant yi j'ai trois albums sama carrière.
Waaw. Waay waay, c'est cool.
Single yi waxuma ko, joué naa fépp partout, parce que ku bokk ak ay Daddy Bibson, ay Max Crédit concert, ñëwaat ci deuxième génération bokk ak ñoom concert, ba pare adopté wu ci troisième génération bi.
Waay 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 waay, c'est ça. Waay waay, c'est ça.
Album bi ma génnee 2019, boo ko dégloo nga xam ne kii nii, waaw, kii nii arrièreul quoi.
Gis naa clip bi, gis naa yenn kii bagage, gis naa bagage. C'est ça, c'est ça.
Chaque day by day maa ngi ci.
Ouais, j'ai vu.
Léegi sama problème mooy dama am beneen univers ma bëgg dugg quoi, pour jouer ak orchestre.
Ok. C'est surtout ça.
Xam nga, créer benn live band. Donc ci loolu laa nekk di dox.
Incha Allah. Waaw.
Maa ngi pare aussi benn album boo xam ni bëgg naa mu génn 2022 bi, rien que pour xam nga gars yi xam ni ba léegi maa ngi ci.
Incha Allah.
Man musique laa xam quoi, musique laa xam.
Ouais, c'est ça, ouais.
Bu ma jógee école ci sound laa dugg, ku ma xam ci loolu nga ma xamee.
Ouais, c'est ça. Ouais, yeah.
Waaw, donc kon ñu ngi ci quoi, ñu ngi ci.
Mais loo ñuy ñamal lu ndaw a ndaw a ndaw ñu xool rek mu may ko waa Senefocus TV ak
Ah waaw, mais Senefocus.
mënut a ñàkk, ah, mënut a ñàkk de.
Bon, xanaa ma tegal leen son rek, tegal leen son, parce que dafa am son boo xam ni sama yaay laa ko way quoi.
Ah. Ah. Ndeysaan, ndeysaan.
Sama yaay laa ko way, parce que dafa am loo xam ni carrément man maay taawam, dafa am lu ma fekkee lu bari loo xam dañ ko dund man ak moom kese.
Ok. Ouais, c'est vrai, c'est vrai, ndeysaan, ndeysaan. Oh.
Donc son boobu mun naa ko teg ñu tëjoo ko émission bi quoi.
Waaw, incha Allah, Yàlla baax na.
Donc pour gars yi bàyyi xel ni Lyrical Sénégal in the States di siyaar sama brother ji manager, maa ngi lay siyaar.
Ay. Yeah.
By the way, di siyaar waa Diamaguène ci yow, di bëgg aussi képp ki nga xam ne déggul turam, maa lay wan ne yaa ngi sama biir xol quoi. Diamaguène ci yow for real. Di leen bëgg aussi yéen waa Senefocus.
Yeah.
Waaw, da ngeen di jaaraat. Et puis lépp lu ñu am, bon, dañ leen woo quoi tamit aussi, xam nga mu gën a yaatu vraiment.
Incha Allah incha Allah, incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Donc xaar ma jox la son bi.
Voilà. Donc nañ leen déglu mu may ñu benn son bu am solo jëmee ci nga xam moom moo di sa waajuram bu jigéen, ndeysaan. Bi mu koy wax sax maa ngi sentir ne yaa am na lu mu yëg-yëg bu am ci moom. Kon du def lu dul teewlu ko rek, bu ko defee mu dóor ñu xool quoi. Waaye di bëggee na sama caméraman bi. Way Sidi, big up. Ndeysaan,
Waaw, mi ngi filmé ba léegi, mi ngi jël ah.
waaw, mi ngi jël, mu nga dem si kawam noonu sax.
Waaw. Mama, mama, hey yaay, mama, Hey yaay mama, hey yaay mama, hey yaay, ma bëgg sama yaay, Lord, ma bëgg sama yaay, Lord, ma bëgg sama yaay, Lord, ma bëgg sama yaay, Lord. Yeah, way la taxul ma fay la yaay, xam laa waral ma way la yaay. Sa laa biir ñëpp ko seede, waral saa su ne may def ni soxal bi di seede.
Ndeysaan.
Merlo la gënul ci man de yaay, di gis nga reetaan ci laay ma ndee ma yaay. Yàgg nga jóg bu suuf seede, ne ma jubalal bu ragal ñaani maa koy gérer. Mësul metti ba nga daw bàyyi gërëm na la, mësul maa dox ba dégg diw yaay yërëm na la. Am nga doom ju bëgg bàyyi texe ñeel na la, maa ngi jàpp du ma bàyyi ndam li leer na ma. Mama, hey yaay, mama, hey yaay, mama, hey yaay, mama, hey yaay, ma bëgg sama yaay, Lord, ma bëgg sama yaay, Lord, ma bëgg sama yaay, Lord, ma bëgg sama yaay, Lord. Yeah, satu ma ndumbe mënta ñàkk ñaan, man mi sa doom xam naa da nga ñàkk ki ñaan. Boo sañoon tey ma nekk seen imam, wante bul ko rëccu maa ngi yeete yaay. Tey xalima bi donn naa ci maam, di bind lu yéeme ba ñëpp xam ko yaay. Yor nga say raq teg ko si yoon ba ku ne doon sa royukaay, li nga bëgg Amina. Dafa yàgg a metti nga toog di muñ, waxu njuufa du jaas yaay taawu Amina. Sa coono du réer duna mës a feeñ, bànneex bu ñulug nañ ko moo ngi xeeñ. Come on mama, hey yaay, mama, hey yaay, mama, hey yaay, mama, hey yaay, ma bëgg sama yaay, Lord, ma bëgg sama yaay,
Hey yaay,
ma bëgg sama
yaay, hey yaay,
yaay, ma bëgg sama yaay,
hey yaay.
Yaay amuma sa fay, taw ma ndumbe mënta ñàkk ñaan.
Ndeysaan.
Magu nday njaay, jaaj njaay fekke na ko.
Ndeysaan.
Aram ñeñ mooma boot, Yaasin njaay fekke na ko. Jaara njaay seen caat, bëgg naa leen.
Jëf waay.
Sama yaay booy Boz MC. Yow sëb.
Yeah.
Di siyaar waa Gars yi Job Prod bi.
Jaajëf waay. Yeah.
Foflo Z Corka.
Ay.
Ñoom Meuse Leuz, maa ngi siyaar ñëpp, ñoom Jamal Ada Kanibal Cale Flam ji néew bi, maa ngi siyaar ñëpp.
Diamaguène ginnaaw raay. Salute, salute, salute.